Alors ça ci kaawu Macky Sall moomu, tey jii bu ñu demee ba gis ki nga xamante ni moo di Madiambal Diagne, ñu gis ni mu jege woon Macky Sall, nga xamante ni sax des fois, comme li may wax, am ay information yoo xamante bi mu fi nekkee wala bi nguur gi di waaj a daanu, ci moom lañ ko doon jëlee, mu toog di expliquer sax ni liñ ko def tête de liste du doon lu ko gënal, ndax nekkoon na fi jiitum réew, dafay mel ni sax dafay wàccee boppam, waru ko woon nangu. Aussi le fait que mu nekk tête de liste, rakkam tamit daal di nekk benn tête de liste, mu nar a jàmmarloo ak moom, nga jàpp ni waxu politique la wala dafa wax loo xamante ni ci logique am la nekk, moom Madiambal Diagne?
Non, koo xam ne dafa sentir ne dañ ko trahir. Xam nga, maa ngi jaajëfal.
Moom Madiambal Diagne dafa sentir dañ ko trahir.
Maa la ko wax. Maa ngi ziare waale sëñ bokk mii ne di wax ne naay gëstu côté amnistie bi, waxul lii wala laa. Man bi may wax sax tudduma amnistie, maa nga dem tudd ca rapport de présentation. On est en 2012, un certain 19 juin, man fa laa tàmbali. Su bëggee mën naa koo yóbbul ca diggante ArcelorMittal boo xam ne dafa dóor Sénégal, Sénégal yóbbu ko tribunal de Paris bi. Ñu laaj Sénégal lan ngay laaj, mu ne 2500 milliards fii ni ma tardeelee ak société bi ma nangu woon affaire bi, parce que Kumba di South lañ njëkk a yóbbu, lañ amaloon contrat. Sénégal xàcc contrat bi parce que dañ ne état amul xarit, intérêt la am. Maanaam ñun waa Sénégal dañoo dóor Kumba. Kumba yóbbu ñu ci tribunal boobu, ñu daan ñu 200, maanaam Non, 200 milliards lañ ñu daan.
2500.
Du ko ëpp. Ñun ñu fay, ñun waa Sénégal. Xam ne keneen ki ñuy jox li ñu diggaaleeg moom danañ fay ba wis ñu ba mu fay kee duñ ko yëg far kooku moom di ñu dóor fa ñu kële yóbbu woon Kumba, ñun waa Sénégal ñu yóbbu fa ArcelorMittal. Ñooñu daal di lëñ bët ba ne Sénégal yow lañ tooñ, looy laaj ni ndàmpaay. Sénégal, président Sénégal di woon Ablaye Wade ne 2500 milliards. Ma waxaat la da en tout cas deuxième haute trahison. Li tax may wax loolu, un agent assermenté comme IG wala comme agent judiciaire de l'État, su xasee ba dogal ba wax rek, soo defee le contraire foofu dafay définir haute trahison bi. Waxuma ci ay làmbatu yii, xam nga ñu man heureusement parce que ci terrain bi dañ ci yàgg a nekk. Bi mu waxee loolu ne 2500 milliards, far ñu wàccee Abdoulaye Wade, Macky yéeg. Xaw ma quel mouche a piqué Macky Sall wala Tony Blair mi fi ñëwoon di xaritu ArcelorMittal, lu mu wax ak moom ca booba jamono boobu. Yaa ngi doon dégg Ahmed Khalifa Niass sax moo njëkk a yëglu ne li Tony Blair dox ci Sénégal moom mën naa doxal ko raw nangam nangam. Sénégal au lieu mu laaj 2500 yooyu sax ca, wala buy wàññi wàññi 500 yor 2000 wala 1500 wala 1000 wala sax 500, Sénégal xam nga la ñaata la laaj seex bi? 75 milliards.
Pour yow da koo négocier?
Ah, déglu ma rek, ma wax la lu gën a dee. Soxna su baax su ñuy wax ay Masi Aïssa Gassama ou Mati Gassama, moo nekkoon agent judiciaire de l'État. Bi ñu indee mu ne moom lii du ko signé di jooy, di ko signé di ree. Mu tebbi fa kooku Aïssa Gassama, tabbu Antoine Félix Abdoulaye Diome. Kon De ca yooyu jamono haute trahison bi gën naa leer.
Ca yooyu jamono.
Xanaa loolu du war sa askan. Moo tax man waxaguma ci waxu léegi nag bu dee ci amnistie bi.
Non, il n'a pas dit sax, kii waxul sax amnistie bi, dafa ni ngay def antithèse. Maanaam antithèse bi moom ni nga ko jàppee mooy boo waxee ci Macky Sall loo xamante ni maanaam c'est ay lu négatif la, waxal ci Sonko lu négatif, wala boo nga waxal bu fekkee da ngay waxal fi nga far muy Ousmane Sonko lu positif, waxalal Macky Sall lu positif. Ndax Lépp bonul pour
Ah non. Non, man bu ma nit joxee lu négatif bi Sonko na ma jox lu war a tax ma bañ Sonko, bis mu ko nit tegalee mu wóor ma Macky Sall def ma dara, nit la.
D'accord, léegi ñu ñëw ci sama question bi.
Foofu laay waxee. Bis bu ma xamoon ci Sonko asakay li ci Macky Sall ci mbon, man maay njëkk a taxaw di ko kii. Mais na nekk ba ma yëg ko. Léegi ci foofu bu may wax mooy xam nga problème bi kon mooy du man rek bokkuma caa ko gën. Yow kon jàpp nga ne Macky Sall nit ku bon la, bay jàpp ne kon moo Sonko yam. Man déjà facilité nga ma laa taas, du dëgg. Mais nañ taxaw ci Macky Sall. Sonko falaguñ ko président de la République, Macky la ñu fal président de la République du Sénégal. Président Diomaye moo ko wutu. Léegi nag ci amnistie bi, boppam la doon amnistier. Sëñ bi, bu fekkee ne ñi fi faatu wala François Mancabou wala Didier Badji wala ñooñu tey ma supposé, parce que c'est des affaires crime la, bëgguma ne kii nangam, waaye bu fekkee ne man tey sëñ bi Sonko daf ma yónni ne ma rayal ma wala may rey mu seetaan, man nekk fi bañ kii keneen nar a falu, te bu faloo loolu leer. Waa man su ma taxawee fàttali ko yaa xam Codou Mbaye koo ñuy bàyyee Taris Faye koy bàyyee sa njaboot, xam nga loolu leer na.
Kon mag Madiambal it, boo ko yëgee boo ko yëgut, mi ngi inquiété wu ci kan la leen Macky Sall di bàyyee. Am na ci ñeneen ñoo xam ne tey man bu ma doonoon raykatu nit tey nga sant ma ma rayal la, mais nga nar maa wor comme ni nga kii, mais man bu ma wëlbati ko yow laay rey.
Pour yow Madiambal dañ ko dafa jàpp dañ ko wor.
Damaa joxe exemple, Madiambal dafa nekk ci loo boo xam ne ñeneen ne ci. Léegi nag moo tax bu ñu indee amnistie seen xel day dal. Xam nga amnistie bi baaxul de, mais même ñun ñii koy kaas nii baax na ci ñun benn instant. Parce que bu fi amul woon, am na ñoo xam bi Macky Sall di avant muy prêter serment ñoo koy njëkk a génn réew mi. Kon am nañu amnistie bi yaakaarloo ba ñu taxaw, te luy yoxo def loxo mën na koo dindi. Muñ demee ensemble bii di ñëw dindiwaat amnistie bi ba mu set fa mbir ma commencé woon, def ay enquête yu approfondi. Nit ñi ñi ngi waxaale naan waaw ñi doon toj, ñi doon nangam BRT kenn waru ko toj, édifice public kenn waru ko toj. Ku ay preuve wane ne yaa toj BRT bi wala yaa toj verre wala yaa sànni xeer kenn wala nangam nangam, nañu dem topp la ci lu toll noonu. Ousmane Sonko en tout cas nee woon na li ko concerné, même commençant par moom, lu ciy responsable dem ñu def ko. Kon ñun problème bi mooy loolu ragaluñ ci, waaye léegi nag ku rayoon nit wala ku defoon haute trahison it na feeñ.
D'accord. Par rapport ak Madiambal, très rapidement, son kii ça muy li nga xamante ni kàddu yi mu yëkkati ci nga xamante ni moo di Macky Sall, wax naa ko sànq, daf ko def ci côté politique wala moom li nga wax sànq dafa jàpp ne daf ko trahir?
Daf ko trahir. Man kuñ trahir laay gis. Beneen bi mooy Macky Sall it mën nga lecture bi nga ciy am mooy Amadou Ba problème moom la, maanaam li mu ñëw tey su fekk góorgóorlu ba am ñoom ñu am majorité haute cour de justice. Macky Sall, bul fàtte ne c'est la première élection législative depuis.
Lu tax ngay soofantal seen majorité? Ni nga ko waxee nii sànq.
Non, maanaam.
Nga jàpp ne mënul
Macky Sall déedéet. Waaye dafa waaye yow tamit nag xanaa li fi naqar yi nit ñi bañ jëlee fi bañ jox mag bañ jox président Diomaye 54%, mi ngi leen naqari ba tey. Te affaire yi dafay maanaam raison bu taxoon nga jéppi Macky Sall, saa yoo xëyee bu luy gën a firndeel ne da nga ko war a gën a jéppi di ñëw ci Sénégal. Moo tax sànq ma ne la golo bu reppee du yéeg day gas.
D'accord.
Léegi nag ci li ma doon wax sànq. Yaa ngi ma ci sax voilà, ci Madiambal wala yi doon da ngay xam ne Macky Sall ñëw haute majorité, parce que liñ fi nekk yépp haute cour de justice.
Madiambal bi
Est-ce que xam nga 14e législature bi amul haute cour de justice? Te haute cour de justice dafa war a am. Haute cour de justice ñan lay topp? Chef d'État bu def haute trahison, ministre bu def faute ci exercice bu muy nekk, comme tey ku mel ni Lat Diop bu doon li mu def ci ministre des sports, mënuñ ko àtte ci tribunal fekk demuñu haute cour de justice. Te haute cour de justice li koy teg mooy trois cinquièmes. Idrissa Seck ci chantier kees yi, gis nga haute cour de justice moo ñëwoon. Macky Sall rek moo ñëw jalgati loi, teg loo xam ne salfaañe ak yellee fi nangam. Comme moom nit président la bu dul fonk loi, contrairement ak Wade wala nga ne ak Bassirou Diomaye, moo tax moom mu def loolu. Léegi nag bu ñëwaatee loolu tamit beneen question la, muy la Amadou Ba qui dirige beneen risque te nar a xàppar ci lu bari ci Benno Bokk Yaakaar, waaye xamul ne loolu couteau double tranchant la, parce que PDS nga àndal téema leen a bañ a jox sax.
Kan la, Amadou Ba?
Non, Macky Sall. Comme dafa ànd ak PDS, bulletin bi xam nga Macky Sall la ci nar a nekk, te Macky Sall bulletin wam man xool ko rek ñu ba ko ca daf may gënal. Te bu doon bu PDS sax mën naa am ko juum wala benn maire boo xam ne.
Daa yàgg bëgg Ablaye Wade.
Voilà, yàgg bëgg Ablaye Wade. Man moo tax yii may wax nii bëgguma ko wax sax pour ñu dégg ma ba.
Ñuy changé. Alors Youssouf, par rapport ak li nga xamante ni kàddu yu Madiambal yëkkati déjà rek di ki nga xamante ni moo di Macky Sall warul sax bokk ci ab liste ba pare rakkam nekk ci benn ab liste, mel ni lu ñu mel daal, moom dafa mel ni li Macky Sall def dafa nekk comme daf ko xeeb daal wala dafay wàccee boppam.
Waaw, Madiambal moom yàgg naa marqué position, parce que d'habitude ci ay sorties am da nga si mën a jàngat par parloo bu muy def wala fu mu far. Te loolu wax dëgg Yàlla yàgg nañ koo ñaawlu. Ki nga xamante ne journaliste nga war a ko doon koo xamante ne booy wax da ngay wax professionnellement, mais wax di xëcc ci sa bor wala di ràccal nit, lu ñu war a lu ñuy ñaawlu la ci réew mi. Te journalisme bi war nañoo fexe de telle sorte que ñu bàyyi tendance journalistique boobu nga xamante ne jotoon nañ ko gis sous règne de Macky Sall, de telle sorte que nit day wax rek nga xam kii fii la far. Man dama jàpp ni.